Ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm. Mame Mbaye Niang, gannaaw ba nga xamee ne nag daal dinañu wax ko ne nag dafa ëmbal doomu jàmbur koo xam ne sax maanaam jabaru rakkam la, mu nekk loo xam ne doy na waar. Moom Mame Mbaye Niang dafa daal di defoon ab plainte nag contre ñi nga xam ne nag ñoo daal di defoon tuuma yu ni mel, ba tax plainte boobu nag daal dinay génn. Ñëpp ñi nga xam ne nag laale woon nañ si boobee mbir daal dinañ leen yóbbu si yoon, dinañ leen toppal mbir mi ba mu gën a leer. Ginnaaw ba ñu waxee keneen ne que Mame Mbaye Niang moom dafa daal di ëmbal ba mu tas si internet bi, ñu bëri daal si jot. Moom Mame Mbaye Niang lu ne mel daf koo metti ba tax mu daal di dóor ab plainte. Plainte boobee nag mu ngi si wàllum yoon, comme ni ñu leen ko waxee, dina leen toppal information boobu ba mu gën a leer seeni nopp. Beneen xibaar bi nga xam ne nag daal dinay am, mu nekk mbir mu doy waar, ki nga xam ne nag moo di Guèye No Stress, moom nag dañu gis ay vidéo yu daal di tasaaroo ci internet bi. Moom nag ma ngi ànd ak ki nga xam ne nag moo di ab coroom, jabaram la, ab gelam la wala déet. Ñoom ñaar daal ñu nga nekk ci seen ab néeg di def naka sudul noonu, vidéo seen bopp daal di koy tasaare. Mu nekk mbir moo xam ne ñaaw na lool te doy na waar tamit. Mu nekk loo xam ne dafa mel ni Sénégal dañoo tàmm lu ni mel léegi, ba képp koo gis daal mu ànd ak ab gelam wala ab faram, moom daal dafay faral di jël ay vidéo boppam di ko tasaare ci Facebook bi wala sax ci YouTube bi. Mu nekk mbir moo xam ne phénomène la boo xam ne Sénégalais yi léegi dañ koo jël. Mu nekk tamit lu ñaaw loolu loo xam ne rafetulu ci derub ab sénégalais muy ànd ak ki nga xam ne nag moo di jabaram ak ku mu mën di doon di vidéo boppam ba pare di ko tasaare. Ñuy ñaax nag suñu mbokk ñi nga xam ne nag ñoo di suñuy jigéen ñi, di suñuy yaay, di suñuy lépp, ñuy moytu bu baax a baax a baax di vidéo yoo xam ne ay vidéo WhatsApp la yu ni mel, di ko waxtaan ak seeni far wala seeni jëkkër ba pare di ko bàyyi seen téléphone yi wala ndax yu ni mel moom après lu nekk mën na si am. Warul sax ngay vidéo sa bopp ba koy bàyyi sa téléphone. Ngeen dellu seen xel bu baax a baax rek te moytu yu ni mel.